Supporters yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu.
Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 29 juillet 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour, borom Sine ak Saloum. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk vendredi 29 juillet 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka suba si?
Waaw, ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Dafa mel ni suba làmb amul le weekend.
Non, lamb amul. Xam nga rek ak élection yi nii moom moo tax duñu bëgg a autoriser benn manifestation, parce que rek élection yi ñoom ñoo tax.
Yaakaar naa ni am na solo, waaye buñ ci jógee, semaine bi ñuy dugg moom, yaakaar naa ni semaine u làmb lay doon, semaine bu neex ci làmb la war a doon.
Waaw, semaine bu neex, buñ neel weer bi ñuy dugg rek Omar, août bi moom incha Allahu rabi utu lamb lay doon incha Allahu rabi.
Yaakaar naa ni am na solo. Suñu làmb daal di ñëw nag desandi ak ñun sax ci mën nañu ne làmb bu mag bi njëkk ubbi weeru août te war a am le 7 août, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Revanche wala confirmation? Bëri woon nañu, Balla Gaye amoon ndam ci kawam par avertissement. Bëri woon nañ sax ba temps bi jeex. Bii nag moo war a nekk daj dëpp gi, parce que ñaari mbëri ku ci nekk toog nga temps dool di ñëwaat.
Bii moo war a nekk daj dëpp gi Omar, moo tax rek journal bi ñëwaat si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Moo tax journal bi ne Balla Gaye 2 moom da ak lu mën a xew rek dafa nar a bëre ngir maanaam tey tëj léegi làmmiñu ñi nga xamante ni tey ñoo koy critiquer, ñi naan ne nekkul si forme, nekkul si dara. Waaye journal bi tamit jàpp na ne Gris Bordeaux moom day bëre li nga xamante ni tey moo di honneur, mooy maanaam tey dafa war a laver li nga xamante ni tey moo di honneur am, parce que depuis ba mu nekkee Tigre de Fass, yaakaar naa ne ay combat capital la nga nii tey yoo xamante ni dañuy gis ne li si ëpp da koy ñàkk. Waaye ak lu mën a xew, combat la boo xamante ni journal bi day samp laaj naan kan mooy enterré moromam. Moo ni ma ko waxee woon barki démb rek que ne maanaam combat bi Omar, ñoom ñaar ku si daanu soo moytul sa carrière fii lay jaar naax saay.
Yaakaar naa ne nekk na làmb joo xamante ne ni Boucar, critique bi ci ëpp mooy ñaari état de forme mu bëri, parce que Balla Gaye bi mu bëriwee ak Gris Bordeaux ba léegi ñaari combat la ci bëriwaat. Par contre Gris Bordeaux bëriwaatu ci Balla Gaye la mujjee bëreel, moom lay bëriwaatal.
Moom la mujjee bëreel, moom lay bëriwaatal. Moo tax journal bi jàpp na ne Gris Bordeaux moom il est victime de son inactivité, mooy maanaam tey amul benn activité. Peut-être loolu mën na ko porter préjudice, waaye daal ak lu mën a xew, le 7 août moom Omar yàggatul.
Le 7 août yàggatul. Yaakaar naa ne nekk na làmb joo xamante ne ni itamit liñ ciy xaar yëpp mën nañ ko cee gis ci wàllu bëre, ci wàllu xeex, ci wàllu ambiance, ndax làmb ju njëkk ji dafa wane couleuru làmb ji.
Lamb ju njëkk ji dafa wone couleur lamb ji ni, waaye ku lamb ji tamit ni ma ko waxee rek Omar, ñaari mbëri gis nga leen seeni dernière sortie, ñoom ñaar ñëpp ku nekk wax nga sa morom ay kaddu, ku nekk tey sa xol jóg na. Waaye daal buñ fàtte tamit que ne rek sport la, nañ ko yemal tamit si cadre sport.
Yaakaar naa ni am na solo Boucar Ndour. Bu ñu jógewee nag ci le 7 août, dañuy ànd ak Jamaïcain delluwaat arène nationale. Combat bi war a dox ci diggante Fils de Balla ak Gora Sock, ndax combat la goo xamante ni combat bu am enjeu la, combat la boo xamante ni ñaari xale yi buñ ci jugee ñoom itamit mën nañu teg pas de géant dem fekk ji ñenn ñi ci kaw.
Wala ñu dugg si espoir yi rek, waaye Ibrahima Diène nag moo si wax rek, jàpp na ne Fils de Balla ak Gora Sock moom nee na rek dafa jël mbir mi daal xaaj ko si digg bi rek, ku nekk mu jox la 50-50. Combat la nag boo xamante ni tey enjeu yi bëri na, parce que ñaari xale la yoo xamante ni tey mën nañ ne tey si buntu espoir yi lañ taxaw tey ngir dugg foofu Omar.
Te ay xale lañ yoo xamante ni seen taay ak seen gabar yi mën na leen may lu bari ci làmb.
Waaw, mën na leen may lu bëri parce que ay xale lañ, waaye am nañ taay boo xamante ni tey macha Allah war nañoo mën a bëri ku nekk. Kon nag li des rek mooy maanaam liggéey.
Li des mooy liggéey, wane fit, fulla, fayda ak jom, te xamee nañu leen ko ñoom. Kon am nañu yaakaar ci boobee bés bu baax a baax. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production décroché combat espoir diggante Bébé Diène ak Gàkku 2. Lamb la joo xamante ne ni nag Boucar, fooy natt bëre bi dina fa weesu, parce que ñoom ñaari mbër yëpp dañoo mën a bëre.
Ñoom ñaari mbër yëpp a mën a bëre. Bébé Diène mi suma juumul moom ak Fourier a mujjee bëre, Gàkku 2 bi moo Boy Dakar ñoo mujjee bëre. Ñaari xale nag yoo xamante ni tey Omar tey lamb bàyyi na leen xel, waaye ñoom ñaari ñu tolloo doole.
Tollu neexoo tamit si taay. Kon combat bu neex la boo xamante ni tey Assane Ndiaye Boole Production moo ko décroché.
Yaakaar naa ne Assane, encore une fois, il a tapé fort.
Waaw, il a tapé fort parce que tamit boo seetloo tamit ren dëgg na ay journée yu ama am solo yoo xamante ni tey vraiment ay journée espoir la.
Bokk na ci promoteur yi nga xamante ne ñoom ñooy génnee jeune espoir yi. Suñu làmb des ak ñun ci ki nga xamante ne ni làmb bàyyi woon na ko xel bu baax, muy en 2000 bu ginnaaw raay doon wane boppam, mais ñu jékki-jékki carrière am taxaw. Xamuñu ndax ci moom la, ndax ci adversaire yi la, ndax ci promoteur yi.
Moo tax journal bi jàpp na rek zappé par les promoteurs, en crainte par ses adversaires. Moom l'an 2000 mbër la nag boo xamante ni tey Amar tamit neexul affaire, parce que vraiment def na carrière boo xamante ni tey macha Allah, muy mbapat ba si tamit li nga xamante ni tey moo di lutte avec frappe bi, ah béy na si waaram bu baax a baax a baax a baax, parce que nekk na mbër boo xamante ni tey trois défaites rek la am. Super Jamono moo ko daan, Garga Mbossé ak Forza. Waaye tamit am na lu tolloog 13 victoires yoo xamante ni tey victoire yi ama ama am solo la daan, parce que ku daan Saloum Saloum, daan Bébé Saloum, daan Aliou Seye 2, mujjee Farouz, yaakaar naa ne kooku Omar champion la, ndaanaan la. Kon na ko làmb gën a bàyyi xel.
Na ko làmb gën a bàyyi xel parce que xale la boo xamante ne ni mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax ci làmb. Sa Thiès mi ngi motivé bu baax a baax a baax magam Balla Gaye numéro 2 parce que xam na enjeu combat bi.
Waaw, Sa Thiès mu ngi motivé magam Balla Gaye 2 ni ko Gris Bordeaux, ni ko Gris 2 di defee pour Gris Bordeaux. Kon yaakaar naa ne loolu Omar day am solo. Ñaari xale la yoo xamante ni tey ku si nekk tey sa mag dafa am combat war a bëri, nga ñëw taxawu ko ngir dooleel ko, di ko booster, te loolu tamit yaakaar naa da si am solo.
Yaakaar naa ne nekk na sax loo xamante ne ni lu ñuy xaar ci ñoom la. Bu ñu ko deful kay moom mooy jaaxal nit, waaye bu ñu ko defee seen wareef dong la ñu def. Siteu digganteem ak Papa Sow, làmb la joo xamante ni làmb la ju ñëpp di xaar. Moo tax moom mi ngi rey boppam bu baax a baax a baax ci dune de sable yi.
Mu ngi rey boppam si dune yi. Bu ko defee looloo ko war, bu ko defee looloo ko war, parce que mbër la boo xamante ni tey Omar bu jógee mbooloo bu bëree koy topp. Waaye tamit ki muy bëreel tamit champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey Omar yaakaar naa ne kuy bëreek moom faaw nga entraîné, muy Papa Sow.
Ibou Senghor numéro 2, ndaanaan boo xamante ne ni mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax ci làmb. Ñii nag Boucar, làmb dafa leen war a gëstu bu baax, ñu war di bëre comme ni yeneen i xale yi di bëre.
11 victoire la am, benn défaite rek la am. Omar nekk champion ndaanaan boo xamante ni tey def na lu ne ci lutte simple, lutte avec frappe tamit benn défaite la am, am 11 victoire.
Moom mi King Kong bu Faas daanu ko.
Waaye li ñu koy waxee rek xaw ma nag, mais peut-être, mais en tout cas benn défaite daal la am moom Ibou Senghor. Waaye ak lu mën a xew rek Omar champion la yoo xamante ni tey dañ leen a resté à rade, maanaam dañ leen laissé en rade, dañ leen a xaw a boycotté. Bëri na nag si mbëru simple yi, bëri na tamit si mbëru séeréer yi. Kon nag yaakaar nañ na leen gars yi gën a gëstuwaat, dooleel leen ngir ñuy mën a am ay combat di bëri.
Garga Mbossé, yaakaar naa ni yoon bi nga xamante ne ni tracé woon na ko, tegu woon ci chemin bu doy waar, ñu jékki-jékki combat am ak Boy Niang weesu, kenn gisatul Garga Mbossé, kenn déggatu ko. Mu nekk xale boo xamante ne ni xale bu am charme làmb la.
Bu amoon charme làmb la, moo tax journal bi di samp laaj ba xam rek ndax moom mi Garga Mbossé ndax bàyyiwul li nga xamante ni rek Omar moo di làmb, ndax arrêté wul carrière am. Yaakaar naa nag loolu moom dañ koy laaj Omzo bu Garga rek na moom mbërëm bi maa ngi koy tooñ barki démb naan ko sa mbër bi léegi ancien gloire la. Kon nag Garga Mbossé na leeral rek ba xam ndax arrêté na carrière am wala arrêté gul.
Le 7 août mooy un an suñu papa Mbaye Guèye ci suuf, di ko ñaanal encore une fois suñu borom jéggal ko, yeesal yërmande ci kawam, teg ci njabootam gi loxo. Ci la Balla Gaye numéro 2 war a jàkkaarloo ak Gris Bordeaux. Ñeneen ñi jàpp ne ndax enjeu boobu noonu mënul diis ci boppu Gris Bordeaux.
Enjeu boobu noonu ndax day diis wala du diis, waaye ak lu mën a xew rek le 7 août daal incha Allahu rabi lay am atum Yàlla si biir suuf moom Mbaye Guèye. Di ñaan rek Yàlla yeesal yërmande ci kawam Omar, waaye daal ak lu mën a xew rek ah Yàlla na ko Yàlla yërëm. Combat bi nag yaakaar naa ne moom combat la boo xamante ni rek enjeu yi ni bëri na rek ni ma ko waxee rek, kon ku si nekk am na looy bëri waale.
Ku ci nekk am na looy bëriwaale, moo tax Record daal di ñëw si ak ñun ci bilangu CNG, ndax bilan la boo xamante ne ni ñu bari dañuy bëgg di ci xam dara. Li saison yi di gën a avancé, nit ñi di ci gën a bëgg a xam dara.
Li ci li ñu di ci gën a xam dara, moo tax nag bilan bi nga xamante ni tey CNG dafa mel ni nag amoon na diggante, mën nañ ne guerre diggante CNG ak manager yi. Waaye nag ki nga xamante ni tey moo di Lamine Faye, ñu naan ko Faye Production, dafa mel ni nag moom moo yëkkati ay kaddu. Moom nag li muy xamle mooy que ne nee na méchanceté maanaam dafa bëri ci arène, mooy maanaam mbirum soxor, affaire yooyu dafa bëri ci li nga xamante ni tey yaakaar naa ne dafa day li. Nee na tamit ay voisins maanaam tey ñoo ko jaay fa li nga xamante ni moo di ci CNG bi. Kon yaakaar naa ne jàpp na ne daal am na ay promoteurs yoo xamante ne dañuy bokk kuréel gi te du ñu yéene woon te jàmm. Waaye nag nee na nag moom ak lu mën a xew mu ngi fi, te lépp li nga xamante ni rek moo di mauvaise pratique la, incha Allahu rabbi dina ko dénoncer. Te nee na moom moo nekk le futur promoteur de l'Afrique moom Faye Production. Nee na nag ciblé na lu tollook li nga xamante ni tey moo di ay mbër pour maanaam mën a am cinq journées ci saison bii nii ñu jëm Omar. Loolu nag ci xale mag Assane Walu Gueye la ci biir journal Record.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamee ni itamit lu am solo la, parce que ay nit bu ñu nekkee Boucar dañoo war a nekk ci nekkin gu rafet, rawatina ñu bokk bëgg-bëgg. Ñoom ñëpp koo ci wax mu ne damaa bëgg làmb jëm ci kanam, damaa bëgg avancer làmb. Yaakaar naa ne bu ñu bokkee objectif bi, ñun ñoo war a xàccandoo di dóorandoo.
Lutte olympique itamit, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy dem représenter Sénégal, ñi ngi regroupé wu pare nag pour dem indi raaya bépp bu ñu fa teg ngir gën a jëmmal réew mi ca kanam.
Indi raaya bi ngir dem andi ko rek, ñu nga war a dem nag fële ca Turquie nag diggante le 8 ba le 18, Omar. Waaye nag gars yi jàpp nañ ne maanaam bii moom moisson bi mën na gën a neex, maanaam tey liñ ndam yi, médaille yi nar naa gën a mën a neex que par rapport ak bi ñu demee Maroc. Waaye nag ak ki nga xamante ne moo di Gaston Diatta ak Francine Jikonor, moom tamit dafa mel ni ñaar ñooñu moom dañ leen mujjee génne rek ci équipe bi. Waaye ak lu mën a xew daal, yaakaar nañ ne daal ñi fa nekk, incha Allahu rabbi, bu ñu demee war nañu mën a andi ndam lu sedd guy.
Yàlla na leen Yàlla kàttanal rek, parce que ku ci dem rek Sénégal ngay teewal, te ku wax Sénégal mënoo ñu see génnee. Yaakaar naa ni loolu moo gënoon a fës tey ci xët yi.
Xibaar yi loolu moo si gënoon a fës. Omar di la nuyu, di la ziar, di la jaajëfalaat rek, di jaajëfal mbokk internet Lutte TV yëpp. Élection yi ñu jëm rek, di ñaan rek ñu wote ko si jàmm ak salaam. Ni ma koy waxee rek, nguur Yàlla moo ko yor, mooy fal ku ko neex. Kon nag nañ si dem si jàmm ak salaam te xam ne ak lu mën a xew rek, baadoo lay ñëw si gën a torox, Omar. Kon daal nañ am xel mu sell. Urne yi moom, ku fa dem rek xool ki dal sa xel, ci ki nga gën a am yaakaar nga wootal ko, yaakaar naa ne mooy faj mbir mi.
Képp ko nar a dem Assemblée nationale nekkal fa sa bopp daal, Yàlla boo fa dem. Loolu mooy ñaan ji.
Maa ngi lay jaajëfal.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Rak, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme
Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon, mbër gëm sa duma.
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.